Ki keroog journée bi nga xam ne daal dinañ koy jagleel suñu ay martyrs, loolu aussi absence am daal di marqué bu baax a baax a baax li nga xam ne moo nekk les Sénégalais, ba daanaka ay baat sax jugoon nañu jëm ci ki nga xam ne moo nekk Diomaye, ay yuuxoo yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci salle boobee, ba daanaka Ousmane Sonko sax moo leen daal di calmer. Donc demum Diomaye ca la nga xam ne moo nekk ci cérémonie d'investiture bi.
Oumoul, c'est très important ñu daal di ci dikkaat, ndax kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Côte d'Ivoire daal di woon na ko annoncé ci li nga xamante ne rek mooy conseil des ministres bu mercredi bi passé. Ci la xam ne woon ni moom daal dina dem Côte d'Ivoire. Waaye nag ci jamono joojee sax, Oumoul, ñu ci bëree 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 retenir luñu woon date yi, parce que man sax dégguma ci date, dane woon rek dina dem. Donc nag dina dem googee, ñu ci bëri jàppoon ni amaana bu demee ay convention la ak i accord yoo xamante ni maanaam nduggali Sénégal, comme ni ma koy waxee chaque jour. Génn réew mi pour nduggali Sénégal, indil sa réew pour ñu mën a togg añ. Ñëpp jàppoon ni nag son excellence moom génnam googu mu génn war a dem Côte d'Ivoire pour nduggal askan bi la, maanaam pour ay accord ak i convention ak i li nga xamante ni rek mooy ay signature daal mu indil ñu ko. Naka te loolee lépp du ci benn. Lan la woon? Maanaam Ouattara ci boppam lañ doon investir. Moom moomee di Ouattara daal la demoon ca la nga xamante ni feetam nga la, maanaam akum feet la son excellence demoon. Léegi ci réew mi Ouattara di feetu, ci réew mi ñuy dund tristesse, nakar ak tiis, ba tax ñu daal di organiser woon li nga xamante ne mooy journée des martyrs le 7. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaaruñu ko fa woon, mais kii di Diomaye Diakhar Faye bokk ci parti Pastef en tant que victime lañ doon xaar ci journée boobu, gisuñu ko. Léegi nag ñu ni gisuñu ko, ñu layalee ko daa dem voyage. Mais ban façon voyage la dem? Fan la dem? Kan la fekki? Ñu ni la ki mu fekki du kenn ku dul koo xamante ni mi ngi ci ñeenteelu mandat am. Maanaam fii ci biir Sénégal dafa mën benn président boo xamante ni Macky Sall lay wuyoo. Macky Sall moomee daf nuy woon réew mi kat, boo leen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan ci njekk, damay def troisième mandat. Te suñuy texte ak suñuy charte xam le ni benn président mënut a def ñetti mandat yu takkaloo. Ñu xeex kookee ni ko waroo def ñetti mandat yu takkaloo, ba teg fi Jomaay. Jomaay dem di jàppale koo xamante ni ñeenteelu mandat la nekk ni umul. Nañ waxante dëgg, maanaam logique pour logique, yow da ngaa xeex koo xamante ni troisième mandat la bëggoon def, dem ba ñu jox la réew mi. Ña la jox réew mi ñoom dee nañ, ñenn ñi tëj nañ leen, ñenn ñi torturé nañ leen. Léegi ñoom ñoo ñee ñu war a woo justice ni ko justice defal sa liggéey, yow nga ba fi loolu dem ci koo xamante ni mu ngi ci ñeenteelu mandat. Nañ waxante dëgg, umul.
Logique pour logique.
Logique pour logique. Maanaam kon tey jii liñ ci mën a jàngat, politicien umul. Politicien da nga koy jàppee ab oto bu paan. Bu paanoo moom dina génn. Politicien, boo ci bëggee sonn, ñenn ñi jàppee leen oto bu paan.
Ndax leen oto bu paan?
Oto bu paan, umul. Chauffeur ba day génn naan lan: buux ma, may ma loxo, saa yi doo may loxo, saa yi doo ci jàpp. Une fois nga buux ko, oto bu tàkkee da lay tàllal loxo, parfois sax du ko ci fekk. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Bien sûr, oui.
Maanaam tey yow son excellence xamuñu ko woon. Dëkkam dañ ko fa daan gagné. Te ndeng moom ko fa daan gagné. Bien vrai que ni diggoon na leen salaire am, diggoon na leen courant, diggoon na leen ndox, diggoon na leen lu ci baree baree bari, mais dëkkam wóoluwuñ ko woon ba di ko fa teel, moo tax ñu ko fa daan gagné. Léegi loo ci mën a comprendre? Ousmane Sonko moo jël moom image am jox ko son excellence, ñu fal ko ci image am. Koo xamante dañ la daan gagné ci sa village, nga ñëw gagné élection présidentielle. C'est parce que kon dañoo jël appareil jàmbur jox la. Waaye tamit dañ laa taataanal ay nit. Taataanal la li nga xamante ni mooy ay carte. Léegi gannaaw bañ la taataanalee, kooku mooy chauffeur bi. Ñaan nga: kaay leen buux ma, kaay leen may ma loxo, kaay leen jàppale ma. Waaye une fois nga tàkk, yow fàtte nga ka la doon buux. Mooy lañ gis nii, maanaam lu leer nañ. Fàtte nga ka la doon buux, fàtte nga ka la doon may loxo, fàtte nga ka simi woon ay dàllam ngir buux oto bi, fàtte nga ka buux oto ba ba daanu, fàtte nga ka buux oto ba ba dee, fàtte nga ka buux oto ba ba ñu torturer ko ci. Yow fàtte nga loolu lépp, mais sa oto tàkk na rek, yow sa yoon nekkatul te ñu la doon buux, te loolu moo dul dëgg. Politicien nit la. Bu am dignité wala mu ñàkk ko. Bu am ngor wala mu ñàkk ko. Buy wax dëgg wala muy wax contraire. Mais pourquoi ñu bëgg jël politicien jox leen définition boo xamante ni workat bi lañ lay wax, wala waxkatu lu dul dëgg gi? Pourquoi? Léegi pratique yooyu umul, ñëpp jàppoon ni loolu weesu nañ ko, léegi nekkatuñ ci pratique yooyu. Léegi ci lu ñu nekk mooy Pré-révolution en 2021.
Muy lan?
Ñu ne révolution en 2024. En 2025, déception. Lépp sion.
Pré-révolution 2021. 2024 ñu ne révolution. 2025 ñu ne déception.
Rim bi daal lépp a ànd, waaye bu ci nekk ak la muy firi.
Bu ci nekk ak la nga xam ne moom lay firnde, parce que umul bu ñu dellu si waatee ci Ouattara, dañu ni moom dictateur la. Dictateur, mbaa xam nga ni boo demee si Google da lay jox définition bi.
Bien sûr, oui.
Nga dem si Larousse mu jox la définition bi. Du benn mot boo xamante ni ñun ñoo ko créé, mot boo xamante ni dañ ko fi fekk la. Mais tey boo demee ba ñu naan la dictateur nga. Lan mooy dictateur? Mooy ki nga xamante ni day jël pouvoir justice, maanaam pour exercer ko ci population am, maanaam day jël loo xam ne justice ko moom. Cëggal guyu justice la, mu utiliser ko pour demee ko élection, wala mu utiliser ko pour faagaagal ci doomu réewam, utiliser ko pour fat ci ay doomu réewam. Loolu mooy dictateur. Tey soo gisee Ouattara, da nga naan même pratique gu Macky Sall, pratique yooyu la doxee réewam. Umul imagineel président boo xamante ni yaa ngi toll ci 84 ans. Ci say âge, munoo wax bu baax, munoo dox bu baax. Tenir discours bu correct sax problème la, sooy wax nit ñi duñ la dégg. Waaye kooku umul looy doyee ti nguur?
Bëgg nguuru.
Mais africains yi, lan moo tax duñ doyal nguur? Da nga ciy gis koo xamante ni ay texte ak chartam ñaar lañ la may, yow nga ne da ngay forcer def ñett, kii ñu may ko ñett mu ni day forcer def ñeent. Maanaam réew mi daal ñu jàppee ko ab royaume, ab benn trône boo xamante ni yow daal da ngay wàcc, sa doom yéeg, wala yow nga toog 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 ba heure bu la neex. Loolu mënta ne. Askan bi ñoom lan ngeen leen di cërale? Askan bi lan ngeen leen di sédd? Umul dama lay jox benn exemple bu soriwul dara. Ousmane Sonko woowuñu ko fi woon France, ba son excellence demee woon France ba ñu recevoir ko foofu ca Quai d'Orsay. Fa ñuy recevoir, fa ñu doon teg suñu maam yi, suñu esclave yi. Bañ ko fa recevoir ba pare, son excellence moom génnee dañ ne Ousmane Sonko day ñëw France. Ñu teg ci ab diir, Ousmane Sonko ni leen man musuma leen a wax damay ñëw France. Parce que lan la wuti woon France? Du convention, du accord, du loo xamante ni day dimbali réew mi wala day développer réew mi, mais dañ koo invité woon rek ci ab cérémonie. Mu ni man nag, man Sonko, man du ma dem ci ay cérémonie. Réew mi moo ma ñor. Nan la ma réew mi ñoree? Damay dem fa nga xamante ni mooy ca Milan, ca Monza. Sama plan de redressement bii nga xamante ni moo war a redresser Sénégal. Parce que man Sénégal moo ma ñor, damay dem ma expliquer leen ko ñoom. Amaana dañ ma gisoon donc ci télé, ma ci di ci wax, te ñoom pàcc bi leen intéressé wala pàcc bi nga xam ne ñoom lañ leen jagleel, man foog ma dem Ousmane Sonko pour expliquer leen ko. De loolu moo jur diaspora bon. Loolu moo jur 450 milliards yi.
Milliards yi, Bien sûr.
De loolu moo ko jur. Léegi tey Ousmane Sonko ñu invité ko France ak mu dem expliquer projet bi, dafa bàyyi France pour dem expliquer projet bi. Ma jàpp ni son excellence, cadavre ñi nga xamante ni ci la ñuy jaar ci seen kaw pour moom mu nekk président de la république, tey bu ñuy dalal seeni xelu wayjur wala bu ñuy nettali histoire, kenn waru ko fa jiitu. Moom lii mu wuti nii na sénégalais yépp xam Côte d'Ivoire bii mu dem du convention, du accord, du dara loo xamante ni danaan lii kat naa ca dem pour Sénégal mën koo am, mën cee am njeexital, amul. Te pourtant ba ñuy investir son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom Ouattara ñëwul, dafa yónnee. Léegi moom ñu koy investir, yow nga dem. Umul lii mënoo cee jàng lu dul dafa mel ni daal léegi dañoo am benn réew moo xamante ni ñaar la. Suñuy dirigeant yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Afrique, dafa mel ni ñenn ñi révolution lañ gëm, mais ñenn ñi dañoo bokk ci biir système bi. Ñenn ñi dafa am ay nit yoo xamante ni dañoo nekk ci kaw di leen dicter li ñu war a def. Dafa mel ni ñenn ñi dafa am ñoo xamante ni dañu leen ni yéen yéenay suñuy élément, yéen a ñuy représenter Afrique ba lépp luñ ca bëgg, yéen ngeen mën ñu koo doxal pour ñun ñu dem yóbbu ko suñu réew. Léegi nag yéen lan ngeen di am? Lan leen leen di fay? Boo leen lebee ñu lebal leen. Loolu mooy problème bi. Boo leen lebee ñu lebal leen. Boo leen bëggee gisanteeg diw ma boole la ak moom. Soo bëggee wax ak diw ma boole la ak moom. Soo bëggee toog ak diw ma boole la ak moom. Maanaam dañ lay mettre ci benn confort boo xamante ni. Mais yow dafa am loo leen liggéeyal ba pare. Ma jàpp ne nag son excellence xaaruñu ko woon ci côté boobu. Parce que dafa am lu ko fi teg. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sénégalais yi xamuñu ko woon. Ousmane Sonko moo ñu ko xamloo. Xamloo ñu ko ba pare. Doyloo woo ñu ko nag ne ñu mooma sax moo ma gën a jub. Ñu jël réew mi jox ko ko. Ñu jàppoon ni tey bu ñu toogee bay fàttaliku histoire, suñu toogee bay fàttaliku injustice bi fi amoon, suñu toogee bay fàttaliku li ñu defoon suñuy doomu réew, moom en tant que victime moo fay jiitu. Du fa ñëwee nag président.
Mais day ñëw mbubbum koo xamante ne dafa bokk ci parti bi. Comme na fa Yacine Fall toogee, comme na fa Déthié Fall toogee, comme na fa El Malick Ndiaye toogee, comme na fa Abass Fall toogee, comme na fa Maimouna Dièye toogee, comme na fa keneen ak keneen ak keneen toogee, comme na fa Ousmane Sonko toogee moom tamit en tant que victime. Noonu la fa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di waroon a dem toogee en tant que victime. Bu ko jaree sax moom président, moom tamit mu témoigner, parce que moom tamit dañ ko tegoon injustice, parce que dafa bindoon benn texte, publier ko, ñu tëj ko ci 11 mois de détention. Kon kenn gënu ko nekk victime. Mais nag problème bi moo nekk lan?
Muy lan?
Fële ñi baalewul ñoo fa demoon, maanaam ñun baalewuñu lii ñu def, yoon dafa war a def liggéeyam. Kii ñu ko teg, yoon dafa war a dal si kawam. Man Ousmane Sonko, liñ ma def baalewu ma ko. Keneen jóge fële daal ni man liñ ma def baalewu ma ko. Keneen jóge fële ni man liñ ma def baalewu ma ko. Waaye ki ñëwul mooy kon baale na. Kon est-ce que duñu ni li Cheikh Bara waxoon?
Muy lan?
Son excellence subi na mu bi jub jubal ak jubbanti, chemise réconciliation la dese. Léegi kon est-ce que réconciliation boobu nga xamante ni son excellence sax àdduna jëm, parce que wax na ko ci gémmiñam, ñu defaraat wax ci, ñu bëggul wax loolu. Amaana waxul loolu parce que justice avant réconciliation la wax. Nañu defaraat wax ci, nit ñi defaraat wax ci. Ba tey Sénégal yegg si fii, est-ce que kon réconciliation boobu mu génnee woon ci gémmiñam, Cheikh Bara ni réconciliation boobu waxuma la rek ci gémmiñam, mais mbubb mu sol la. Kon est-ce que tey jëfewu ko? Doxul doxalin bu wane ni réconciliation moom ci la nekk, parce que baale na, parce que ñëwul ña ko tegoon lii, ña ko tëjoon, ña ko xañoon ak yelleefam, ñooñu noonu baal na leen. Te du cëram, ah, du cëram, parce que ñaari casquette amaana mën na ko fa toog. Toogaayu président de la République, mais toogaayu membre simple bu parti Pastef les Patriotes. Kon nag umul réconciliation boobu confirmé nañu son excellence déglootul Ousmane Sonko, déglootul waa Pastef, déglootul boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ko teg fa mu nekk. Son excellence Ouattara lay déglu, son excellence Embalo lay déglu, son excellence ñii fi nekkoon suñuy premier dirigeant, muy suñuy premier président, seeni doom la jël fal, ñoom lay déglu. Son excellence Amadou Ba bu Jàmm ak Njëriñ lay déglu. Son excellence Macky Sall bi teg injustice askanu Sénégal, ñoom lay déglu. Son excellence joxatul nopp ñii nga xamante ne tey ñoo ne jub, jubal ak jubbanti, ñii nga xamante ne ñooy dañu ni jàmm dafa war a am ci réew mi, te sax ñun gisuñu fi ay fii kenn xeexul, fii kenn xuloowul, kenn sànnantewul ay bal. Lenn rek lañ bëgg muy justice kese. Kon fii ku naan jàmm amu fi, jàmm moo fi ëpp fii Sénégal. Mais dafa am lu ñu bëgg, li ñu bëgg mooy justice. Justice moo fi amul, mais jàmm am na fi. Te nag boo nee nit nañu réconcilier wu, loolu mooy nañ juboo. Mais fii xuloo amu fi. Dafa am benn màcc, benn pàcc boo xamante ni fa ñu waroon a jàllale réew mi, jaarale wuñ fa réew mi. Ñu ne ñooñee dañ leen a war a teg ci yoon. Loolu rek a fi ama tu leneen. Kon son excellence dem foofu umul logique am la ne Embalo moo fi njëkk a taxaw daan ni fii ci biir Sénégal gi, moom mii di son excellence mooy xaritam, Macky Sall mooy magam, Diomaye mooy raqam. Kon loolu umul lan lay nduru? Embalo li mu teg injustice bi mu teg dëkkam, da ci ànd ak français, da ci ànd ak CEDEAO, da ko dooleel, parce que CEDEAO warees na waroon na ci jël benn taxawaay bu am solo. Mais lan la def? Dafa ñëw daan ni dañ maa dàq, waa léegi jeex na, ñu jël Embalo indi ko fii ci biir Sénégal, ci xaritam bi mu naan kii sama xarit la, ñu jël ko, maanaam xaritoowu ma ak Sonko, Diomaye laa xaritool, te man Macky Sall sama mag la. Loolu loo ci mën a conclure?
Lan lañ ci mën a dégg?
Lan lañ ci mën a dégg? Maanaam triangle la: man Macky Sall sama mag la, yow sama rakk nga, ñun ay xarit lañ. Kon cela veut dire que ni kon son excellence moom léegi kon xaritu Macky Sall la, te Macky Sall moo tegoon injustice askan bi, te comme kay léegi xaritam la, mënul def justice. Loolu kese lañ ci mën a tirer, umul. Parce que tey Sénégal gii dafa am ci ñoo xamante ni d'accord ñu Sénégal pour les Sénégalais, d'accord ñu Afrique pour les Africains. Léegi nag tubaab yi, comme na ko Alain Juillet waxee woon, am nañ fi équipe, yamul ci équipe bi rek ci Sénégal, mais Afrique si boppam la ñu am équipe, équipe boo xamante ni ñoo représenté tubaab yi fii di leen defal seen liggéey. Dañ waxante dëgg. Umul Senghor dañ ñu ko proposé. Senghor bind la xamoon ak way, bind la xamoon ak way. Ñoo ñu ko tegal fii.
Poésie bi, oui.
Tegal ñu ko fii ba pare muy defal tubaab bi liñ bëgg. Tey moo tax Sénégal ci bokk ci pays yu gën a reculé, bokk ci pays yu gën a sous-développé, parce que suñuy premier dirigeant, li taxoon ñoom ñu teg leen fi dëggantaan, matewuñ ko. Moo tax Sénégal boo ñëwee ñu naan lan en 2025, kañ lañ jëloon suñu indépendance? 1960. Ñu naan la en 2025, ñu naan laan quatrième sous-sol lañ fekk Sénégal, quatrième sous-sol. Maanaam suñuy premier dirigeant Jéemu ñoo fondement, jéemu ñoo yëkkati, jéemu ñoo kuule, jéemu ñoo peinture, jéemu ñoo jënd ay meuble, jéemuñu woon dara, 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 dara. D'ailleurs Senghor dañ ñu ko tegoon, dañ ñu ko joxoon, ñoo ñu ko proposé woon. Liir la xamoon ak bind, mais koo xamante ne liir la xamoon ak bind bokkul ak réew nga war ko jox réew. Xamul lan mooy réew, xamul lan mooy état, xamul fan la war a jaar. Léegi ñoom ñooy topp ci ginnaaw nan ko dugal fii, jaaral fii, defal ñu accord yi, yokkal lii, école yi nii nga koy tegee, nañu jàngale lii ci école yi, jëlal samay maam jàngale, jël say maam bul jàngale ci école yi, jëlal sama histoire réew jàngale ko ci sa école, jël sa histoire réew nëbb ko. Mais même pratique yooyu noonu ñu ni dafa war a jeex. Ba Senghor jàllee, Abdou Diouf même ñu proposé. Abdou Diouf xamul politique, amul dara loo xamante ni dana koy teg nga ne lii kat acte politique la. Moom si boppam lii la doon def wala lii amul woon moom, maanaam est-ce que sax pare woon na pour dugg ci wàllum politique moom Abdou Diouf? Ñu jël ko proposé ñu ko moom tamit mu nekk fi. Abdou Diouf moo njëkk a taxaw Thiès gii nii saaga umul boo bëggee dégg dëgg. Ci jamono jooju 1964, 74, moo njëkk a taxaw fii Thiès. Kon tey bu ñu fi toogee naan Ousmane Sonko pratique yii muy def, Ousmane Sonko dafa violent, Ousmane Sonko ay gaayam dañuy saaga, moo njëkk a taxaw Thiès gi moom Abdou Diouf saaga. Kon tey jii bu ñu suñuy premier dirigeant la leen war dëggantaan bu ñu ko defoon tey Sénégal day passé fii. Mais problème bi mooy tubaab yi ñoo nekkoon ci seen ginnaaw di leen dicter. Loolu mooy dictature. Loolu mooy moowu dictature. Dañu toogoon di leen dicter. Tey boo nee Abdou Diouf, boo nee Senghor dictateur la, nga ni Abdou Diouf dictateur la, tey dafa am ñoo xamante ne ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen dicter lan lañ war a def, parce que dicté mooy ki lay wax ngay bind wala ki lay wax ngay def. Lan mooy nag ñu jël moowu dictateur boobu teg ko, maanaam justice lañ ko war a jox, maanaam mbirum justice la ñuy jël foqati ko ci justice, jël ko exercer ko ci seen population. Dañu waxante dëgg, ci réew mi la ñu ne. Ablaye Wade ba mu bëggee woon a teg partem bi, da leen a nax, parce que ñoom jàppul woon ni opposant warees na am, muy Senghor, muy Abdou Diouf. Gis nga ni ñu def Cheikh Anta Diop. Ñoom jàppuñu woon ni opposant war na am ci réew mi, comme logique gu Macky Sall. Ñoom jàppoon nañu ne opposant warul exister.
Man dong
waroo nekk opposant, man maa fi nekk, maa war a buum, maa war a bummi, maa war a def ci réew mi lu ma neex, maa war a def ci réew mi lu ma naqari, maa leen di teg lu leen neex, maa leen di teg lu leen naqari. Bien vrai que ne yéen yéen a ma fal, waaye man lu ma neex laay def ci réew mi te kenn mënu ci dara. Loolu lañ doon doxee. Ci logique boobu lañ doon doxee, moo tax Sénégal tardé. Ci logique boobu lañ doon doxee, moo tax Sénégal tey, waxuma la Afrique bu absenté, bu tardé, mais Sénégal dafa absenté. Umul nañ waxante dëgg, tubaab bi du ñu dundee 5 siècles, 5 siècles ñu duñu dundee di jël suñuy ressources du yóbbu. Maa xam nga ni avant 1960 Sénégal bokkoon na ci dëkk yi ëpp maanaam industrialisation. Ci réew yi ko ëppoon maanaam fii ci Sénégal la bokk. Senghor a ko yàq. Ci wàllum économie amul lu mu ci réussir dara. Ñu jël suñuy ressources yépp manque ko, jébbal ko tubaab yi mu ciy dund. Ñun lan lañ ci am? Dara.
Perdant toujours.
Dara lañ ci amul, dara. Kon tey bu ñu ñëwee gisaat ci tànk yooyu noonu, son excellence di dox ci tànk yu ni mel, umul ñun dañuy tiit. Jamonoy Senghor fekkee wuñ ko de, waaye dañuy dem ñu gëstu. Jamonoy Abdou Diouf fekkee wuñ ko, mais dañuy dem ñu gëstu. Bu ñu gisee doxalinu Senghor, koo xamante ni bind ko way la xamoon, nga gis doxalinu Abdou Diouf, nga xamante ni politique musu ko intéressé, bañ koy jël di ko def premier ministre boobu, moom sax daf ko jaaxal. Mais lan lañ bëggoon? Parce que dañoo jëloon Sénégal def ko comme Game of Thrones, maanaam man bu ma wàccee sama rakk mooy ñëw yéeg wala sama xarit mooy ñëw yéeg, ba man la ma fi bàyyi, moom bu ñëwee du jéem a xool ndax détournement am na si, du jéem a xool ndax dëpp nañ kees wala dëppul kees, day ñëw yeggali sama liggéey. Looloo fi am.
Continuité.
Continuité. Donc ba Abdou Diouf ñëwee, moom tane woon na sax, parce que moom bëggul woon a liggéey ak tubaab yi. Moo tax tubaab yi, Ablaye Wade ba mu ñëwee, moom bëggul woon a liggéey ak tubaab yi. Base militaire bi moo ko fi njëkk a jëlee. Parce que gis na ni tubaab yi bañ dala ànd ak ñoom di liggéey ba tey, amuñu benn tànk avancement lu dul gën a dellu ginnaaw. Gisul benn yoon ñoom njëriñ bi ñu amal, parce que nit boo xamante ne umul, da ngay jël say doom yóbbul ko pour ñu jànge ji foofu, ñoom ñëpp ci benn école lañ leen di def, maanaam benn filière bi lañ leen di suivre. Loo ku ñëw même boobu amee beneen ambition wala nga am ci leneen loo bëgg a dem, maanaam moom même filière lañ leen di suivre. Loo jël ay doomu réewam yóbbu leen ci yeneen filière, jàngal leen nan la ñuy tabaxee réew, jàngal leen nan la ñuy téewee gestion, jàngal leen, jàngal leen, jàngal leen. Yow say doomu réew, yow dañ leen di jël di leen jàngal loo xamante ni mënuñu ci defar réew. Loolu umul mooy la te suñu premier dirigeant noonu lañ defa. Transfert de compétence, Ousmane Sonko ko fi njëkk a wax. Transfert de compétence, Dama lay jox, yow nga jël samay doomu réew, fa say doomu réew di jàngee, nga yóbbu fa samay doomu réew ñu di fa jàngee. Ëllëg si biir man samay doomu réew mën a ñëw jàngalaat sama yeneen i doomu réew. Loolu mooy développement. Développement bu kenn foog ni xaalis la. Développement bu kenn foog ni confort la. Développement mooy lan? Say doom yii am nañ compétence. Suba mën nañ ko transférer sa yeneen doomi réew yi ne ci réew mi, ñu mën a servir sa réew. Parce que réew 2025 lañ wax. Après dañ naan 2030, après ñu ne 2045. Après ñu ne 2060. Mais bu boobaa, bu fekkee amoo ay ndaw yu pare pour transférer compétence yooyu seeni rakk, réew mu gën a reculer ngay am.
Développement bi day gën a yàgg.
Day gën a reculer. Ablaye Wade ba mu ñëwee di wax ni dafay teg li nga xamante ni mooy parti bi, lan la ko wax? Dañu ko parti de contribution laay teg, parce que ñoom ku fi créer parti, dañu daan parti clandestin la, maanaam duñ la bàyyi nga exister. Dañuy xool nan la ñuy def pour rey sa parti, nan la ñuy def yow pour tëjlu la, nan la ñuy def pour nit ñi bañ la gëmati. Léegi Ablaye Wade comme kay moom dafa muus, moo tax Abdou Diouf sax lan la ko daan wax? Lay ñombar la ko daan woowee. Parce que dafa ñëw ni ko créé wu ma parti ñëw pour def front ak yow, créé wu ma parti pour ñëw di xeex sa gouvernement, mais damay ñëw di contribuer. Est-ce que xam nga li muy wax? Damay ñëw di contribuer ci sa gestion wala damay ñëw di contribuer ci sa fonctionnement. Loolu la ko Ablaye Wade wax. Ablaye Wade existé, looloo tax mu existé. Looloo tax tey Ablaye Wade nekk président de la République bu Sénégal. Ablaye Wade nekk koo xamante ni umul bien vrai que ni nguurum Ablaye Wade amoon na faay, parce que ña nekkoon ci gouvernement bi ñoo doon séddoo alalu réew mi, te ña nekkoon ci gouvernement Abdoulaye Wade ñoo rogalaat ànd ak Macky Sall, te moom mii Macky Sall ci gouvernement Abdoulaye Wade la bokkoon.
Bien sûr.
Abdoulaye Wade lu mu deful Macky Sall ci gouvernement am? Nekk na fa lépp, nekk na fa maire, nekk na fa président de l'Assemblée nationale, nekk na fa ministre bu yor wàllum pétrole ak yu ni mel, nekk na fa intérieur, nekk na fa premier ministre, nekk lépp la fa ne. Maanaam moom Macky Sall lépp la nekk ci gouvernement Abdoulaye Wade. Léegi Macky Sall lan la def? Moo tax man la politicien na moytu ñaar yi. Oto bu paan ñu la koy woowee. Maanaam Abdoulaye Wade ko teg loxo, lu mu xam Abdoulaye Wade ko ko xam loo, lu mu mën ci politique Abdoulaye Wade ko ko mën Lépp moo ko ko jàngal.
Daanaka dañ naan moo ko jàngal.
Abdoulaye Wade dem na ba naan Macky Sall: yow ak Karim Wade laa yemale, yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Dem na ba wax loolu kii di Macky Sall. Léegi Macky Sall la la def? Dafa war Abdoulaye Wade. Moo tax bu ñu déggee ñu naan war commencé na bu yàgg, du fii. War commencé na bu yàgg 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 yàgg. Commencé na ca Senghor ak Mamadou Dia. Ba Mamadou Dia ñëwee di ñu présenté benn projet boo xamante ni ci wàllu mbay la woon, projet bu xamante ni Umul Xayri Cissé, maanaam doxalinu Mamadou Dia. Ousmane Sonko da ko gën a moderne rek bosom ni mu koy defee, mais doxalinu Mamadou Dia comme doxalinu Ousmane Sonko, parce que projet Mamadou Dia ba mu amoon, tey bu ñu ko appliqué woon ci Sénégal, tubaab bi xam na ni bu ñu ko appliqué woon ci Sénégal, Sénégal day weesu fii. Moo tax mu dox ci seen diggante ñoom ñaar, parce que mbay muy lépp amul.
Agriculture bi.
Lekk, maanaam di bay di dunde muy lépp.
Souveraineté.
Parce que li ngay bay di dunde moom ngay bay ba mu des nga jaay. Boo jaayee da ngay am bénéfice. Bénéfice boobu noonu mooy tabax hôpitaux, bénéfice boobu mooy tabax ay école, bénéfice boobu noonu mooy fay bourse yi, bénéfice boobu noonu la ñuy defaat ci réew mi ngir jëmmale waat ko réew mi pour doomi réew mi gis ci seen bopp.
Bien sûr.
Tubaab bi xam ni Mamadou Dia mii kat arrangé wul ki nga xamante ni mooy Sénégal. Arrangé wu leen ñoom, waaye arrangé na Sénégal. Mu utiliser Senghor, ñu del ko tëj ko 10 ans, yàq projet bi, motion de censure dugg. Ba pare amul yërmande ci moom. Te pourtant Mamadou Dia la mu teg, bu ñu ko bàyyi woon ci jamono jooju, fondement nañ Sénégal bu yàgg. Mais da ngay gis ni suñuy dirigeant, tubaab bi lañ gënoon a àndal. Système France Afrique bi moo leen diriger woon, di leen manipuler, di leen wax def leen lii, bàyyi leen lii. Parce que xam nañu ni kii di Cheikh Anta Diop, projet théorie bi mu daan teg, bu ñu ko utiliser woon fii ci Sénégal, dépassé nañ fii. Mais lan ngay gis? Da ngay gis ni tubaab bi dina def le tout ba ki mu fi teg mu nekk président de la République, dina ko jéem a faagaagal, dina ko jéem a tëjlu wala mu jéem ko wàññi dooleem. Loolu lañ fi gis. Ma dellu si waat ci Macky Sall, même pratique Senghor, même pratique Abdou Diouf, pratique gu mag kii di Ablaye Wade nii mën nañ def nii. Mais même pratique yi nga gisoon ci suñu premier dirigeant, même pratique yooyu la Macky Sall amoon. Te pourtant Ousmane Sonko, kii di Macky Sall am na lu ne ci gouvernement bu Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade.
Lan la def ba mu njëkkee? Da koo njëkk a war. Gannaaw ba mu ko waree, démissionné ci yenn postes yi. Gannaaw ba mu démissionné ci yenn postes yi, askanu Sénégal xaw ko yërëm, parce que sénégalais dafa bëri yërmande. Émotion, tant que jëluñu ko di ko multiplier par ln de 1, umul réew mi mënuñu koo faj. Ba mu démissionné, lan lañ def? Dañ koo jox bopp, wóolu ko. Te Macky Sall musul am projet. Comme li nga naan Pastef projet baa ngi nii, lii mooy suñu projet, feuille de route bi fii la, fii la ñuy jaar. Macky Sall amul projet.
Macky Sall, askan bee ko jëloon, parce que lan? Doyaloon nañ ci nguuru Macky Ablaye Wade. Li tax ñu doyaloon ci nguuru Ablaye Wade moo nekk ni gouvernement Ablaye Wade, du moom en personne, mais ñi waroon Ablaye Wade dañ doon jël alalu réew mi di ko pasar pasare. Koo ni Fara Wade njaag, Gaara Wade njaag, ñu jox la ay millions. Fu ministre jaar joxe million, fu député jaar joxe million, ñu ni loolu.